Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, 9 fan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmm, di juróomeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 fan ci weeru novembre ci atum 2024. 9 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu dimbali ci sag sant ak sag tudd ak rafetal sag jaamu. Allahuma a'inna ala shukrika wa dhikrika wa xusni ibadatik. Allahumma a'inna ala shukrika wa dhikrika wa xusni ibadatik. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee woon na Seydina Aliyu: maa ngi giñ ci Yàlla sunu boroom, gindee ci yow jenn waay moo ëpp solo nga am li gën a gànjaru ci alali àdduna. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam li Aliyin radiallahu anhu: fa wallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan xayrun laka min an yakuna laka xumru naam. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h49, 5 waxtu yu tegal 49 simili. Tisbaar 13h17, 1 waxtu wu tegal 17 simili. Tàkkusaan 16h17, 4 waxtu yu tegal 17 simili. Timis 18h38, 6 waxtu yu tegal 38 simili. Gee 19h49, 7 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, su ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h04, 7 waxtu yu tegal 4 simili, di so 18h34, 6 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.